Salaamaaleykum mbokku internet yi, yéen ñi baaxoo di seetaan seen site bu mag bi di Leerlu TV, leerlu ba pare daal di génn leeral askan wi. Tey nag ku nekk xam nga ne dañoo seet si woon kilifa bu mag muy Serigne Cheikh Aliou Mbacké. Bi ñu ñëwee seet si ko nag, li ma gën a neex si seet si bi ñu ko seet si, bi ñu ñëwee dañ ne ñu mi ngi si tool yi, moom ak mbokku taalibe yi, njaboot gi. Nekk ku ko xam-xam ko si liggéeyal dëkk maamam bii di dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Ma taxaw moom nag, maa ngi leen di bàyyi mu leeralal ñi li nga xamante ne moom lay def fii nii si biir tool yi. Serigne Cheikh Aliou, bisimilah.
Jërëjëf soxna si, sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant suñu yaakaar tey ëllëg di Xaadimu Mustafa, di siyaare ñi ngànk tarixa yi, turux yi yëpp, muy tarixa yi Sénégal yëpp, ak ñi jiite ci lislaam ak ñi ciy yëngutu, ak waa réew mépp sax, ak su waay mën a bokkee. Xanaa di jéem a roy rek, topp li Serigne Touba doon wax rek, liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, te teg lépp ci xam-xam, ndax xam-xam moom inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa la waxoon, abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Loolu la ñaanoon. Kon nag ñu topp ci moom ci wàllu googu. Di leen sant itam seen teewaay, ndax bett ngeen ma tey, wax dëgg Yàlla. Waaye nag Yàlla baax na, sant Yàlla ba ngeen ma bettee ci liggéey. Ñu bari sax sàkku nañu bu ñu fi rombee bëgg a xam lan la, ba sit yu bare bari bëggoon fee ñëw pour laaj ma. Waaye ma ne Mor Fall Mbaye, sëñ Mor Fall mi nga xam ne lépp lu ma mas a liggéey te sëñ Saliou sant ma ko, taxaw na ci na mu war a taxawee, ànd na ci ak moom. Kon jëmmam mooy sama jëmm, moo tax ma nangu loolu. Waaye la may damay préféré la may nekk ma jël ci Yàlla seere rek, ginnaaw bi ma santee sëñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne mooy sama lépp.
Sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim daan digle liggéey ak jaamu Yàlla, te loolu rek ci lañ ko mus a xam. Loolu nag tax na képp ku mus a aju ci moom, loolu la daan digal, te ci loolu nga nekk. Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Aliou Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke fas yéene jaar ci yoon woowu, ni ko waajuram Sëriñ Aliou defe woon, waaye ni ko Sëriñ Modou Moustapha Mbacke defe woon. Dëkk bii nga xamante ne bii Sëriñ Modou Moustapha moo ko sancoon, muy Tindodi, loolu rek la ko sance woon. Ndiisoo nag mbokk yi am taarix lool ci yoonu murit, ndax Sëriñ Modou Moustapha Mbacke mi njëkk a wuutu Sëriñ Touba ci atum 1927 liggéeyal na fi Sëriñ Touba. Xam ngeen ni Tindodi itam mi ngi ko sancoon ci ndigalu Sëriñ Touba Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, dañoo amul ku dul Xaadimu Rasul ak ñi mu fi bàyyi, njabootam ga tàmbale ci fii toolu sëñ Mouhamadou Moustapha la woon, mooy premier xalif, mu jur sunu waajur. Nga xam ne bari na lu dem ca njaareem ci bi mu nekkee ci résidence surveillée bi, lu bari fii la jóge. Fukki sàqi fukk ya mu joxoon Xaadimu Rasul fii la jóge woon, fii la ko baye woon. Kon nag béréb la boo xam ne waaw booy wone wax dëgg Yàlla jaadu na ci béréb bu mel noonu ñu jëfandikoo ko ci wàllu ko.
Loolu sax la ñu xam Mbàkke Bala, moo tax bi ñu demee si daara ja ñu xamal ñu yaa ngi si biir tool yi. Moo tax bi ma ñëwee gis tool yi, macha Allah, ni nga xamee ne àll bu yaatu bi, ñu ne fii mooy sa daara, macha Allah, nga xamante ne lan moo ma gën a neex ba gën maa neex, comme njabootu Serigne Touba gi war nañoo def référence ci yow, ndax li tax ma wax ko, nga yor tool bu yaatoo nii, macha Allah, daal di bënn nag sa forage bopp.
Bi may gas forage bii, dem naa ba ci Sëñ Muntaxa ne ko maa ngi gasub forage boo xam ne ndoxum Tuubaa su ma ko yokkul du ma ko wàññi. Maa ngi la ci ñaanal nga ñaanal ma mu bënn te neex. Waaw, ba mu bënnee day njaal benn ga amoon nay jafe-jafe, ndax lu tolloog la ma ci waroon def boo ko xaajee ñetti xaaj dolliwaat naa ci genn wàll ga. Waaye bi mu ñëwee la sëñ bi ñaanoon, la ma ca jortoon am naa ci ñaaram ci volume d'eau boo xam ne disponible na. Kon alhamdulilah, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci ñaan googule. Waaw, ndax lu baax rek la bëgg, moom la yéene ñëpp, moom la yéene dëkk bi. Kon alhamdulilah, maa ngi ci wàllu googu.
Mbokk yi, waa daayira Majmahun Nurayni, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, di ci jiital Alxaaji Seex Lo mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci bopp njaboot gi, mu jiite mboolem daayira Majmahun Nurayni yi nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp. Noo ngi leen di nuyu moom itam ci turam ak ci santam, te di ko ñaanal bu baax moom itam, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Xam ngeen ne moom itam ku rafet aw doxin la, te aw doxinam bokk ci doxinu mag ña. Kon loolu ñoo ngi ko ci sant bu baax.
Di ko seere sëriñ bi, di ko ñaanal ak yàggam fi ak wéeru yaramam, barke Xaadimu Rasuul. Waa daayira Majmahun Nurayni, xam ngeen ne barab bii nu taxaw ba benn barab la ci barab yi Cheikh Mouhamadoul Moustapha yi. Xam ngeen ne fii mooy Ndiisoo. Xam ngeen ne it yàgg ngeen a dégg ci histoire sëriñ bi nettali lu bari ci barab bii, sell gi mu sell. Waaye xam ngeen ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha daana fi bàyyi loo xam ne daana koy sëriñ bi fële ca Njaareem. Loolu lépp di ay taxawaay yoo xam ne taxawaay mag ña la woon. Tey moo tax sëriñ bi woo fi daayira Majmahun Nurayni yëpp ngir ngeen mat ko seere ci taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy taxawee. Ndax xam ngeen ne jamono dafa am fu mu toll. Te it loolooy sababu sëriñ bi dafa forage bi ngir bañ a laal yëfi kenn, ngir bañ a laal it loo xam ne leneen da ko ciy fekk. Moo tax mu def ko ci ay moyens boppam, ci ay moyens boppam yoo xam ne yalwaanu ko kenn, ñaanul fenn nit benn aide mu jóge bàyyi ko fenn ngir mu tàll mu tege ci loxoom ngir mën koo def. Waaye ñëpp xam ne sëriñ bi ku am xam-xam la ci ndox, te loolu ay waajuram ak i maamam ñoo ko defoon ci moom.
Kon leer na ñëpp ne forage bii ak sama kër gii, boo ko doon natt, du mat 100 mètres. Waaye nag, ni ko Abdoulaye Diaw waxee, bëgg sama yëfi bopp moo tax ma def fi forage bii. Bokkuñu sax napp.
Bismillah fii niin ak daara Yàlla sawi baqa abi
Juróomu tedd wa di Sëriñ Aliou Mbacke, waaye yàkkali yoonu murit, Sëriñ Cheikh Aliou Mbacke nag yeesalaat tool yi di Ndiisoo, ànd ko nag ak mbooleem jullit yi, waaye yoonu murit, rawatina taalibe yi nga xamante ne bii ñoom la ko Yàlla booleel.
Di yeesalaat daara ji fii, menn benn kenn rek laa fi fekkoon. Ñu tourné yaat ñëw yeesal daara ji, lépp fi la ma fekk, ndax maa formé waatoon daara ji, wëlbati ko ba daara ji nekkaat daara, ba daara ji ñëpp ñëw di ci liggéey si tey. Ñi nekk ci dëkk bi ak ñi newul ci dëkk bi yëpp am aajo, kenn ku ne yàkkamtee ñëw di liggéey ci dëkk bi. Te loolu ak farloom rek la, ak farloom kese moo tax loolu demee noonu. Xam nga ab tool du àll, ab tool la di dëkkuwaay. Suñ demee ba yaakaar ni moom mi ko yor tey jii, toppatoo ko ba mu nekk tey nii kër, nekk ville, nekk lépp, ndax dëkkuwaay la. Tey boo ñëwee da nga fi gis lépp looy lu nit di jëfandikoo. Boo ko xoolee ci tool bi, incha Allah balaa yàgg da nga ko gis. Ñu ubbi forage bi, forage bi dox di neex, waaye mosul ci wax ni forage bu ñu war a jariñoo la. Ku am àll bu mel nii, boo gisee forage bu ñu sampal, ñu sampal ko ci biir kër, waaye bu la neexoon da ngay def nii rek di yaatal, di bay lu la neex def ko. Mais dafa ni forage bi nañ fexe réseau bi dugg biir dëkk bi, ndax réseau bi Touba la. Bon, daal di créer yaat beneen forage ci boppam, indi ko ci fii. Fexe nañu itam ba indi fi courant bi nga xam ne mooy tax ndox mi mën a am doole pour dugg biir Touba. Loolu lépp itam njëriñal askan wa donc moo taxoon mu def ko.
مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله.
Cheikh, mu mel ne forage bi mun nañoo xam ba xam forage bu mag la wala forage bu ndaw la.
Waaw, forage bi nag, xam nga am nay nappe, am na nappe phréatique, mais dafa am lu ñuy wax l'éocène, muy éocène, l'éocène, le paléocène et le maastrichtien. Yooyu ay nappe la. Boo dee fii fi ñu toll, ñu ngi ko bënnee ci 132 mètres. Nappe la bu am ci ni muy tegaloo di wàcc. Waaw, kon weesu na nappe phréatique bi nga xam ne bu doon teena dana ko weesu. Waaw, ci boobu laa ko amee, mooy paléocène bi, ci laa ko amee man. Paléocène, nappe boobu noonu la tudd. Nappe maastrichtienne bi nag moo nekk, bu dee Touba la, dana àgg ci 300 mètres. Waaw, 300 mètres. Waaw, bii nag paléocène la. Li ci ëpp nag mooy dàq ndox, ndax nappe maastrichtienne bi au niveau de Touba, comme xorom a fi nekk nag, moom la ndox mi di ko traversé. Avant muy ñëw saful xorom, waaye bu ñëwee traversé xorom si, day jël caf ko xorom gi. Touba noonu la demee. Moo tax loo gën a jëm penku mu gën a ñàkk xorom. Loolu la doon mooy maastrichtienne bi, mooy li ñuy wax bëtu géej nga xam ne daanaka du jeex.
يا مؤمن بجنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله.
Mbay mii nag, mbokk yi, kenn ku ne xam ne laaj na xam-xam ak xereñ. Ba tax na moom Serigne Cheikh Aliou, gannaaw xam-xam bi ko ci Yàlla dénk, wutiwaat na ay yeneeni boroomi xam-xam yoo xamante ne bii ñoom la àndal liggéey bi. Loolu sax moo ñu may ngir ñu mën a installer fii lii nga xamante ne bii moom la ñuy wax système goutte à goutte.
Bon, man maa ngi tudd Ismaïla Diouf, dëkk Kaolack, jóge Mbour nag ñëw fii ci toolu sëñ bi, sëñ Cheikh Aliou Mbacké. Bon, tool bi sëñ bi daf fee bëgg a def liggéey bu mucc ayib, parce que déjà gis ngeen tool bi niñ ko commencé, ñu ngi def ay parcelles pour def ci ay maraîchage. Am na ci beneen côté boo xam ne nii dafa bëgg a def ay papaya. Tool bi nag, macha Allah, yaatu na. Waaw, liggéey bu mucc ayib daal lañ fi bëgg a def. Sëñ bi daal jóg na pour liggéey.
Lan lañ la fekk yow ngay def nii?
Waaw, da ngeen ma fekk maanaam ma nekk système goutte à goutte bi. Système goutte à goutte bi mooy parcelle goutte à goutte yi quoi. Parcelles yi, par exemple, mun nga fi def soble, wala nga def fi supame, wala nga def fi maanaam navet, wala nga def fi, non, salade. Ça dépend yow li nga sóoraale, maanaam li nga préféré pour béy ko ci parcelles yi. Parce que gis nga dañ ko séparé, ay parcelles lañ ko def, defal ko ay écartement pour yoon yi.
Bi ñu ko defee, fi ñu toll nii ñu ngi def goutte à goutte. Lépp wane exemple. Lu jiitu loolu itam dañ ko tëral ci xam-xam, moo di dañoo def ay expérience, ay expérimentation. Ñu expérimenté fi mbayum yu bëree bëri, xam li fi baax ak li nga xam ne nanguwu fi. Loolu lañ tàmbalee ba am ci ay résultats yu probants, yu wër. Ma door a tàmbalee def nii, ndax xam naa ne li ñu fiy def, incha Allah, bu ñu ko defee goutte à goutte, dana joxe résultat yooyu, ndax les mêmes causes peuvent produire les mêmes effets, comme ni ñu koy waxee. Jëf ji nga jëf ba nga xam ne sukkandiku nga ci ba mën a taxaw ci wàllu googu, ba mu jox la lee, boo ca jaaraatee, suñu Borom mën naa dogal mu joxaat la loola, wala mu jox la lu ëpp loola. Ci loolu lañ sukkandiku ba def lii tey.
أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا.
Forage bi nag, biñ ko gasee, biñ koy inauguré, woo naa daayira, suñu daayira boo xam ne moom la ma Sëñ Tuubaa booleel, moom la ma Yàlla booleel, muy Majmahun Nurayni, nga xam ne Sëñ Saliou moo joxe woon tur wi. Ñooñu ñoo fi ñëwoon fii, ñu inauguré ko. Ndax àddina dafa tëradi ci wàllu gune, te réew mi jaxasoo na, te xel yi bokkuñu. Kenn ku ne mën ngaa wéy ak sa njort. Bu ko defee, xëy na sax du tax a mucc, waaye rek nu koy jéem, mooy nu am suñu yëfi bopp, ndax ndoxum Tuubaa buñ ko yokkul duñ ko wàññi. Loolu rek lañ ci jublu. Nga xam ne fii daane ci yoonu daara bi, oto yi mën nañ fee romb, seen lu ñuy roose. Bu ko defee ñu defee ne ci ndoxum jàmbur laa ko jëlee, fekk sama ndox lay doon. Mu bëgg a jël leen seere, yéen ñi nga xam ne yéenay Majmahun Nurayni, nga xam ne lu ma nekk yéen a ngi ci. Sunuy waajur ñoo daan ànd ngir jëmi Serigne Touba, di liggéey Serigne Touba, nekk ci siraatul mustaqim. Waaw, ñu itam ñu ànd ci wàll googu. Lépp lu ma ne ngeen ne ca guddi, ne ca bëccëg, seetu leen coono yi, seetu leen naaj wi, seetu leen muy taw, waxtu wu ne lu ma wax yéen a ngi ci ànd ak man. Kon nag awma seere bu gën a wóor ci yéen bu dul yéen, incha Allah. Waaye ñun daal bokkuñu ci jafe-jafe yi ndox mi, ndax ndox maa ngi xel tubaarkàlla. Sa yëfi bopp boo ko gasee mu ball, alhamdulilah. Ndax buñ demee ba am jafe-jafe, boo xellee mu xelli, ah, loolu da ngay sant Yàlla. Te suñu yëfi bopp la, ñaanuñu ko, abbuñu ko, sarxuwuñu ko, defuñu ko dara, noo ko moomal suñu bopp, noo ko gasal suñu bopp.
وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله.
Kon nag Mbacke Balla, comme que ni nga ko waxee rek, ci sa yërmande, ci sa laabir, comme ni ma la woowee woon rek, askan bi di la tàllalaat seeni loxo, laabir boobu nga am ba tax nga bënn fii forage, ñi ngi lay tàllalaat loxo rek nga ñëwaat jàppale askan wi, ndax askan wi sonn na.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. 10 at am naa ko yoo xam ne dama ko sacrifié ci sama àddina, waaye nag sëñ Saliou jar na ko, ak sëñ Abdou Lahad ma nga xam ne moo ma yóbbuwoon ma jàngi. Mel ne lettre bu mu dugaloon ci poste sëñ Saliou, sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou, te loola fekk booba yëgoowuñu, sëñ Saliou ñëw joxoon ma la ma joxoon. Alhamdulilah, maa ngi leen cey sant bu baax, di leen ñaanal fu ñu toll Yàlla yokk seen leer. Loola ba ma ca tolloo, nelawuma, lekkuma, naanuma, taluma sama njaboot, taluma dara. Waaye alhamdulilah, jëf ju baax ci jamono yi tey dafa xaw a jafe, waaye nag sant Yàlla rek laa koy def, ndax Sëñ Tuubaa mënoo koo liggéeyal mu neen, du neen mukk ci àddina. Mel na ne la ma rëccoon booba, wax dëgg Yàlla, la ma ko dabulal de doy na ma sëkk. Waaw, la ma ko dabalal, ndax maa ngi liggéey ci doomu aadama yi ci organisation Khadimul Moustapha pour la solidarité islamique, Munazama Khadimul Moustapha li tadamunul islami, nga xam ne mooy mbootaay gi nga xam ne sëñ Tuubaa lañ ko tuddee, muy dimbali doomu aadama yi. Noo ngi wër région yi, defoon nañ ko Touba, lu ne ma dégg ko ci ku lay jàppale. Waaw, 15 médecin ñëw fi, ñëw loo yéen, kenn ku ne naan daa woote ba pare di rangloo nit ñi ci médecin boo xam ne bala nga koo mën a gis da ngay am rendez-vous, bala nga am rendez-vous bala mat ay weer. Léegi nag ma yóbbu ko foo xam ne maa ngi bàyyiwuma. Waaw, feeñ na ci itam ci yu baree bare bari, du jar wax, ndax Yàlla rek a tax nuy def loolu, du jar wax. Ku xam-xam nga, ku xamul itam Yàlla moom xam na, te loolu doy na, doy na sëkk. Waaw, loolu moo tax nu tàmm fii pour def fi lii nu fi def tey jii, nga xam ne dañu bëgg mu nekk royukaay. Waaw, royukaay, loolu rek lañ ci jublu. Bu doon noflaay rek mën na maa tëdd noppalu, waaye nag sëñ Tuubaa moom mooy sëriñ bi. Ma jàpp ne man ci taalibe yi gën a xeebu laa, te li mu war mooy jéem a teg sama tànk foo xam ne bu sëriñ Tuubaa ñëwoon dana ci bég. Moom lay wër, xaw ma nag fu ma koy gisee, waaye maa moom lay wër waxtu wu ne. Noonu rek la demee. Moo tax ma liggéey bi moom, man lam ca digle maa ngi ciy jéem li ma sama kéemtalaay kattan. Lu baax lu ma mën a jéem a def it danaa ko jéem a def. Seetuma ci nag ku ma mere, seetuma ci ku ma tagg, ñooñu ñëpp laa yemale. Ku ma xarab ak ku ma mere, ku ma ca tagg ak, seetuma ca lenn. Maa ngi cay seet rek jëmmi suñu borom tabaraka wa taala ak Xaadimu Rasuul mi tax ñu koy def, ak jàppale sëñ Muntaxa ci wooteem bu tedd bi, ci liggéeyam bu tedd bi, ci ñu defar Tuubaa ñun ñëpp.
Kon nag nañu àndaloo ñu wër tool yi nga xamante ne sëñ Cheikh Aliou Mbacke toolam. Topp leen ma, ma won leen ko, comme que fii la lépp di leere.
Xamante ni bii fa la teg tànkam moom Serigne Cheikh Aliou, roye ko ci waajuram wu tedd wa di Serigne Aliou Mbacke, waaye mu roye ko itam ci Serigne Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne Touba. Foofee itam fa la ñi nga xam ne ñoo di njabootu boppam nekk, fa lañ teg seen tànk te fésal nañu ko. Serigne Mouhamed mi bokk ci ñi nga xam ne ak njabootam lañ, waaye ànd ak moom liggéey bi.
Mu mel ne rek sëñ Alaaji Mbàkke moo yegg si nii léegi. Sëñ Alaaji Mbàkke, ñoom ñaa ñi ngeen di gis, sëñ bi santal na ko, santal na leen boppam fee. Nii nga leen di gis nii ñu taxawee nii, dañoo jàng ba yor seeni licence, waaye dañoo bàyyi lépp nag daati ñëw ànd ak seen baay bi jàppale ko si tool bi, muy sëñ Cheikh Aliou Mbacke. Boobu ba léegi nag wër nañu tool yi te gis nañu lii nii nga xamante ne maa ngi romb, lii daa mel ne filao la. Bu ñu mënoon a wax lii lenn lu nekk pour rek mu leer si boppu askan wi, lan moo waral mu nekk fii si biir tool bi, sëñ?
Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di ci jiital sëñ Cheikh Aliou Mbacke mi nga xam ne moom moo waral lii lépp, ndax fii ay toolam la te bëggul lu dul liggéey ak jaamu Yàlla. Filao yi nag dañ koo def ñeenti parcelle. Lii ay filao la, yee ay darkase la. Dañoo bëgg pour mu aar tool bi, day protéger tool bi contre le vent. Moo tax ñu def ko nii. Fii dañ koo def maraîchage, fii filao, fii day amaale ay kaaneeg ak yeneen yi nga xamante ni nii nuru na ko. Fële moo am darkase, moo tax ñu def ko ay pàcc-pàcc.
Fële tamit am nay garab pertiforme, moom moo nekk nale, nga xam ne dafay aar tool bi ci vent bi. Voilà, looloo tax ñu def ko. Waaw, xam nga filao moom dafay indi fraîcheur, looloo tax sëñ bi taamu ko. Boo xoolee ci ay toolam yu bëri sax, wala ci boo duggee ci ay këram sax, da nga ko fay gis ndax fraîcheur bi muy indi. Ndax garab moom mooy poumon la ci foo xamante ne nii, xam nga ñun fi ñu nekk dafa xaw a tàng, faaw mu am garab yoo xam ne moom mooy indi sedd bi. Yaaba, Kër Yaaba Diop, moom tamit am na fay tool, macha Allah, yu xaw a yaatu, yoo xam ne dañu fay bay mbayum dër, comme li ñuy def fii rek, nga xam ne da koo bëgg def exemple. Exemple moom la ci jublu, boo xam ne képp koo xamante ne nii bëgg nga lu baax, da nga mën a roy ci loolu, voilà.
Te maa ngi dégg sànq sax technicien bi, mooy ki nga xamante ne moo ñuy wan tool yi, li mu wax. Xam nga ne fii bu paree, mun naa ne ndawu Touba yi nga xamante ne ñu ngi wër ndeysaan di taxawaalu, liggéey jafe leen. Yaakaar naa ne bis bu tool bi taxawee, yaakaar naa ne kenn dootul jàmbate liggéey. Sëñ bi dina leen jàppale, ku ñëw déposé fii, yaakaar naa ne di nga am loo liggéey.
Incha Allahu rabbi, incha Allah, bu fekkee ni installation bi, comme ni ko Ismaïla waxee, bu noppee rek, lépp lu aaju ci wàllu jël xale pour ñu liggéey lu gën a jëmale Touba kanam, incha Allah dinañ ko def.
Mii nag, gannaaw jumtuwaay yi nga xamante ne bii sëriñ bi fàgg na ko fi ngir liggéeyal ci Sëriñ Touba, daf koo saxal ci noor ak nawet. Waaye moom Sëriñ Cheikh Aliou mu nekk formateur boo xamante ne bii saa su ne day tàggat ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi, rawatina taalibey Sëriñ Touba yi wala képp koo xamante ne bii liggéey soxal na la, ngir ñu mën a liggéeyal Sëriñ Touba, rawatina ci tool yi. Ba loolu nag, ñi nga xamante ne bii ñoom la fi nekkal seere nañu ko.
Serigne Cheikh Aliou Mbacké dafa yoroon, Serigne Saliou moo ko joxoon ndox mi. Ci commencé ci fàtt boni boni boobu basan la, loolu histoire la sax, am na ñu ci bari bari xam nañ ko. Mën naa am sax cameraman bi am na lu ci ndax xamee naa ko ci temps yooyu moo nu filmé. Boobu xaw ma Mor Fall Mbaye la tudd.
Dëgg la, moom la.
Bon, moo nu filmé ci boppam ak waa RTS. Ñu jëloon na caméra RTS ci boppam, jëloon na leen indi boole ko moom mii. Ñu nekkoon ci wàllu noonu, ci wàllu. Léegi foofu li sëñ bi bëggoon benn séquence scénario bu gàtt lu jëm ci wàllu ndox. Ndax parce que yàq ndox bi temps yooyu dafa métti. Dëkk boo foo dem rek nga gis tuyau bu bënn, foo dem rek nga gis ñu di ubbi robinet ndox bi di balaan, te amul benn koo xamante ne wax dëgg Yàlla mu ngi koy war a saytu bu dul sëriñ bi. Si mu ne ñëw leen wane ma askan wi lii. Lii laa bëgg askan wi xam carrément ni ñu yàqee ndox bi dëkk jaaduwul. Bon, instant boobu suñu troupe ñu ngi tudd Xale Bawol. Xale Bawol.
Xale Bawol.
Waaw, Xale Bawol. Suñu troupe noonu la tuddoon.
Macha Allah.
Ñu ngi dëkk Guy Bind. Ku ñuy wax Malick Tall moo ñu boole ak sëriñ bi. Après kooku ñëw indi ñu sëriñ bi, ñu fekk ci këram Daaru Xudoos. Bon, ñun dañ maa ñëw pour jouer wala jouer, war a jouer théâtre. Mais bi ma gisee sëriñ bi ci toogaayam, wax dëgg Yàlla, li ma waroon jouer sax nekkutu sama xel. Maanaam am naa cofeel ci moom, bëgg naa ko cofeel boo xamante ne xamtuma fan laa kii. Mais jàpp naa ko première fois. Après mu jouer ñu li ñu war a jouer loo bay jàll, toogaat dans un mois. Après ba léegi sëriñ bi mu ngi sama xel. Bon, benn jour rek ma ne ko man tey damay dem, wax dëgg Yàlla, jébbalu ci. Bon, ki ma ànd ak sama benn copain boo xamante Abdou Fatah Tafa Diop, ñoom seen ñoom ñu ngi extérieur. Ñenn ci ñoom, man nangu maa dem ndax parce que li ma sëriñ bi defal fii doy na ma sëkk. Bon, bi ma ñëwee sëriñ bi ma jébbalu ci moom ba pare, mënu ma woon dawal, mu ne ma lan mooy sa liggéey? Man sëriñ bi damay jaay soow. Mu ne soow ngay jaay? Mu ne waaw. Boobu nag man am na Maam Cheikh Jaxate, maa ngi mel yoroon benn boutique boo xamante ne ci Maam Cheikh Jaxate foofu lay yëngu. Après sëriñ bi mu ne waaw, mu ne kon loolu de baax na, am benn ma góorgóorlu rek dana baax. Bon, ma ci diir loolu après ma dem jàngi oto. Bi may kii mu ne da nga bëgg a jàng oto, mu am ñi ma booleel, ma boole ma ko ñoom. Bi ma demee ba sama permis génne, mu ne ma léegi dama bëgg nga ñëw nekk sama wet. Bon, bi sama permis génne, ma ñëw ci moom, ma expliqué ko. Moom moo ngi ànd ak ki ñuy wax Serigne Moustapha Moussa. Ñoom ñoo ànd, daaw noo tàggoo lu bëree bëri temps yooyu. Bon, si Moustapha Moussa bi ma joxee sim bi, ma ñaanal ma ci permis bi, si bi mu ne si Moustapha ñaanal ko ci permis bi. Ma ñëw si Moustapha Moussa ci boppam ñaanal ma ci permis bi. Bon, ci ndigal nga wax Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi. Bon, ouvert pour xam rek li sëñ bi, lu tax ma la koy décortiquer point yooyu, pour xam li sëñ bi mën a defaree doomu aadama. Ba bi ma jëlee taf ko si wetam, jàngal na ma oto, jox na ma ay kër, takkal na may soxna. Tey sama taaw man moom laa ko tuddee, sama taaw, te moo ma takk sama soxna.
Kon mbokk mbokk yi, kon yéen a ngi dégg li muy wax rek, sëñ bi loolu lay def, comme mooy li ma doon wax rek, dafay
Fere yi nga xamante
Dafa doomu aadama.
Li muy wax. Sëñ bi kon dafay dimbali waate.
Bu baax a baax.
Surtout Serigne Touba nag, bu la dimbalee, xam nga ne raw nga say maas. Ñooñu nga wax rek, ña nga sa kaw, ëppale wuñu la dara.
Ëppale wu ma dara.
Kon nañ la bàyyi nga eggal.
Merci beaucoup. Bi ñu jógee ci loolu yëpp, sëñ bi baaxal ñu ba ñu raw suñu maas, te ñun xam nañ ni raw nañ suñu maas. Donte moom lañ topp ci wàllu mbaax ngir baaxal mbaax ci biir kër sëriñ bi. Mais Yàlla xam na ni sëriñ bi Amul benn problème. Perkal la daal, perkal dafa baax, dafa yaatu, dafa laabiir.
Jërëjëf.
Kooku dong la ma ne ku la koo xamante moo la takka soxna, may la kër, jox la ay njaboot, nga tuddee soxna kooku kay man maa ko defar.
Comme ni nga waxee rek, noonu la la defaree. Ñun tamit noonu la ñu bëggee mu defar ñu.
Wàllu mbay itam, wax wàllu càmm, ba tax na moom Serigne Cheikh Aliou, lu jëm ci wàllu càmm itam desul yoon benn yoon gannaaw fii nga xamante ne bii moo di Tindodi, rawatina tool yi di Ndiisoo. Serigne Alaaji Mbàkke mii ci ak njabootam la bokk.
Waaw, fii dañ ko fay def ngir wàllum jur geeg yooyu, ay nag yeeg xar yeeg yu ni mel. Waaw, ñuy prévoir tamit def fi yeneen tamit pour mu gën koo yaatal nu mu gën a mën a yaatoo rek, waaw, incha Allah.
Mu mel ne dañu ne ay nag ak ay xar, ay bëy, ay copine.
Waaw.
Moom moo tax sa waajur bi daati waajal fii.
Waaw, gi ak bëy yi ak maanaam ginaar yeeg copine yeeg yooyu yëpp rek.
Ay ginaar, copine, ay naat.
waaw, Ay naat ak yooyu yëpp rek, waaw.
Ay pigeon.
Waaw, yëpp rek, waaw. Loolu pour ñuy wattu barab bi la, muy nga xam te ne ñoo yor wàllum kaaraange. Waaw, pour ñoom ñoo moo ko tax a jóg, waaw.
Kon nag yi daal ak copine yi dañ leen di utal.
Waaw.
Ki nga xamante ne moo leen di garder.
Waaw, ñoo xam koo xam te ne moo yor seen kaaraange, nga xam te ni moo leen di wattu, incha Allah.
Ah, kon macha Allah, nee woon naa leen rek dee leen ma topp chaque jour. Man Awa Ndiaye Alliance Léna, damay leerlu ba pare, muy Leerlu TV, leerlu génn leeral askan wi. Nee naa leen tey nag ñu ngi fii nii nga xamante ne mooy toolu Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi nga xamante ne liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul rek moo ko tax a jóg.
Muy barab boo xam ne Cheikh Moussa moo fi daan, wax dëgg Yàlla, bay loo xam ne wax nañu sëriñ bi mu nekkee Njaareem, loolu yi la daan jëfandikoo ci wàllu dugub. Wax dëgg Yàlla, mu doon barab bu am solo boobu yi, waaye nag ni koy olof di waxee, mujj puso bu mu réer. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante si bi ne maamam doon na ko def, Cheikh Modou Moustapha, loolu rek la ñëwaat di ko dundalaat. Ba tey jii mu woon ci ab forage boo xam ne daf ko ubbi rek ngir wéyal liggéey boobu, muy ni ma ko waxee léegi rek, liggéey ak jaamu Yàlla.
Waaye wàllu tool bi nag moom, gis ngeen ko ni mu bindoo nii, loo fi gis lépp luy jëriñ doomu aadama la.
أزاري ملاسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله.
Lu jëm ci wàllu yarum jën te muy xam-xam boo xamante ne bii bëri na fu ñu koy jëfandikoo ci àdduna, rawatina ci biir réewum Sénégal, Serigne Cheikh Aliou andi na ko fii, muy fexe ba tàggat fi ay jën yoo xamante ne bii fii lañ leen di yaree, ñu fiy meññee, ñu koy mën di jëfandikoo fii. Loolu itam baax lool ci sukkali koom-koom. Gannaaw loolu lépp itam, mbokk yi, fexe na ba lépp loo xamante ne bii jumtuwaay la bu ñuy soxlawoo fii ci Tindodi, rawatina luy jaamu Yàlla wala lu ñu mën a liggéeyal Serigne Touba te muy benn bi, def na ko fi. Indi na fii jumaa ju am solo joo xamante ne bii moo ko ànd ak njaboot gi, liggéey ko ba mu yegg fii ci Tindodi, ngir ñu fiy julli waxtu juróom ak julli jumaa. Waaye itam forage yi limal nañu leen ko, ak yeneen jumtuwaay yoo xamante ne bii bu ñu limee dañuy juum. Lépp loo xam ne doomu aadama dana ko soxla ci ak dundam, moom Serigne Cheikh Aliou def na ko fii ci Tindodi, ngir nag sante ko waajuram wu tedd wa di Serigne Aliou Mbacke, waaye liggéeyale ko Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xamante ne bii moom moo njëkk a wuutu Serigne Touba.
Ne boobu ba léegi ñu ngi wër tool yi, xool nañu baasu nag yeeg yëpp. Mouhamed, bu ñu melee ne machine yi nga gis, gis nañ ko fi fii, ba xam mën nga ñoo wax lan mooy njariñam?
Machine yi fi nekk bëri na. Am na yoo xam ne dañuy bay. Am na yoo xam ne dañuy ji. Bu fekkee ni bee la moom dafay roose. Léegi nag boobu Sëñ Cheikh Aliou moom moo ko defar ci ay xalaatam, ndax dafa seetlu ne nawet bi yenn saay day am ay bis yoo xam ne ndox dafay manqué. Léegi nag sëñ bi ci xelam mu rafet loolu sax, ndox sax bu fekkee ne day manqué ci biir nawet bi, ñu ci bëri dañuy def lu ñuy wax baawanaan. Sëñ Cheikh Aliou nag moom daa def baawanaan ci xelam, moo tax mu xalaat machine bi nga xam ne bu tool yi demee ba maral, nga xam ne machine bi tracteur da koy lonk, mu roose tool yi, roose ko ci nam gën a rafetee, nam gën a baaxee, nga xam te ni maral woowu dinañ fexe ba xeex ko. Looloo tax mu defar machine bee. Machine bi tamit am na ay bras yoo xamante ne ni bu ñëwee ba tolloog ëkk mën na koo yëkkati. Ko defee bu demee ba passé ëkk gi, talalaat bras yi, nga xam ne li muy roose mën naa roose à peu près 10 mètres ci largeur bi, nga xam ne loolu tamit lu am solo la. Ñi ngi sant tamit bu baax Serigne Ndiaga Lo, ndax sëñ bi moom daa bëri ay xame yu bëri ci.
Ci réew mi ak ci bitim réew. Sëñ Ndiaga Lo moom ma nga nekk ca États-Unis. Sëñ bi mi ngi koy sant bu baax a baax, amuñu fayam. Sëñ bi tamit, man li ma koy santee te di ko gis mu koy doxalee mooy ku doylu la, ndax damay seetlu saa bu toogee ci ay taalibeem wala ci daayira Majmahun Nurayni wala ci ay taalibeem, da leen di wax ne leen képp ku ñëw ne leen Cheikh Aliou moo wax jox man nangam, fàq leen aw yat, laajul kenn dara, ndax waaw, ci ñaqam rek ci lay dund. Kon nag loolu, waaye tamit loo ko indil dina la ko defal ci liggéeyu Serigne Touba. Lu waay indi rek wala mu defal la ko ci social, ndax am na benn organisation boo xam ne ñu ngi koy wax OXI, organisation Khadimou Moustapha pour la solidarité islamique. OXI li njëriñam mooy day dimbalante, day def ay visite médicale ci yenn saa yi mu def ko Touba wala Louga, wala muy may ay ceeb ci wàllu social daal. Ci lay œuvrer. Kon nag loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax. La maamam bëggoon ma nga ca. Jërë ngeen jëf.
Waaw, bu ko defee moo leen di xamal ne forage bi ci sama ñaq bopp laa ko gas loo. Di ci sant Aliou Diop transitaire bu baax a baax a baax a baax. Li ma leen daan wax rek, ku ñëw ci yéen ne leen Cheikh Aliou nee na ngeen jox ko dara, fàqalu yet, laajuma kenn dara. Waaye ci biir loolu teewul yéen lu ngeen foog ne rek soxla naa ko, ngeen fekk maag loola ba loola saafarawu loola. Kon maa ngi leen ci sant bu baax, di leen jël seere, di ñaan sunu borom dimbali nu ba may ñu wér ak gudd fan, may ñu ko ñun ñëpp, ba béréb bii ma miire nii ñu fas yéene fee def mbayum nawet ak mbayum noor ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nga xam ne dees na fi mën a wone am njàngale ci xeeti mbay ak yeneen yoo xam ne ñu bari danañ ko mën a roy, mu mën a law di law ba Sëriñ Tuubaa gii, sunu Tuubaa gii, na ko Sëriñ Tuubaa bëgge woon, mu doon dëkk boo xam ne des fi jaamu Yàlla, waaye mu nekk naataange, mu am naataange goo xam ne nam ko ñaane woon, mu naat ba nga xam ne jaamu Yàlla gi day gën a yomb. Kon noo ngi leen di sant bu baax, ndax wax di leen santaat laay wax ak di leen santaat di ci yokki cant yu amul fu mu yem, ndax lépp lu ma mës a taxaw rek jàpp ngeen ca ba def ca lu ngeen mënul. Loolu xam naa ko bu baax a baax a baax. Kon nag yéen a ngi nii, yéen ay seere yi. Kon forage baa ngi nii itam, moom mi ngi nii ci fi ñu ko gas. Kon ku fi romb, na xam ne sama yëfa, jëluma yëfi kenn, ni ko sëñ Ablaye wax, sama yëfa lew na ma doom.
Gis te tey nag daf ko firndeel bu baax a baax. Kon Serigne Cheikh Aliou Mbacké dañu koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam. Nee naa ba naal bu mu nama liggéeyal maamam ja Xaadim Rasul, suñu borom may ko kàttan ak mën-mën ak xel mu sell mu ko defee. Loolu lañ koy ñaanal. Tey wax nag ñi nga xamante ne nekk biir Sénégal, nekk biir Touba, nañu roy ci Serigne Cheikh Aliou Mbacké, jàmbaarub Serigne Touba bi, ndax lii nii jàmbaar rek a koy def. Bëggoo alalu kenn, bëggoo yëfi kenn, lu dul sa alal rek la doy. Lépp lu ko waay jox mu def ko ci social, dimbali mbokku taalibe yi. Kon Serigne Cheikh Aliou Mbacké, yàlla na jàmmam yàgg.
Sëriñ bi
yàlla na jàmmam yàgg. Yéen nag ñi ñuy topp, nee naa leen fii la lépp di leere.
Dafay nangoo
Leerlu TV dañuy leerlu ba pare génn leeral askan wi.
nangul nu lépp luñ la ñaan.
Nee naa leen dee leen ñu topp.
Ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Serigne Cheikh Aliou Mbacké Yamuñu fi.
Nongu dagaan ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa.
ñun la ak ñoom ay archive lay doon. Dee leen xam nag di abonné, di partager suñuy vidéo ndax lépp lu leer rek ñun ñoo leen koy leeral.
ak àqi am ni Mustafa Yàlla jébbal xarnu.
Jërë ngeen